Ñi safoo di topp programme Nassirou TV, maa ngi leen di nuyu, di leen remercier bu baax a baax si ni ngeen di àndee saa su ne ak sunu ay programme. Dalee nag jàmm ci li gën a fës ci jotaayu tënku xibaar yi yemook tey talaata 5 fan ci weeru mars atub 2024. Dañu koy door ak lu soxal projet de loi d'amnistie bi nga xam ni day far bépp xew-xew boo xam ni am na lu ko dooree février 2021 jàpp février 2024. Tey la ñu koy càmbar foofee ca pencum ndawi réew ma. Projet de loi d'amnistie boobu nag, xam ngeen ni kon ñi ko contesté bari nañu trop, mu bokk ci waa société civile ak waa opposition bi. Terewul suba daañu ko yóbbu plénière ca pencum ndawi réew ma ngir nag daal di amal vote bi. Mu mel ni kon boobule projet de loi, li nga xam ni moo di kaawu Ousmane Sonko amaana kon mu daal di ciy bokk, te su boobaa kon dina ko jariñ. Waaye ñi nga xam ni ñoom ñoo ci gisul benn njariñ mooy wayjuru ñi nga xam ni ñoom la ci seen ay doom daal di faatu woon. Ñu woyal àddu ci li nga xam ni moo tukkee ca dialogue national ba. Xam ngeen ni kon conclusion bi, rapport bi, njiitu réew mi daal dina koy jot, te nag dina ko jébbal waa Conseil constitutionnel. Ba tax na waa PDS ak waa Karim 2024 di yëglu, ndax ñoom seen bëgg-bëgg mooy Conseil constitutionnel daal di wax rek ñu daal di dooraat processus électoral bi ngir seen candidat di Karim Wade mën a bokk ci jongante njiitu réew yi ñu jëm. Association des féministes ñoom nag door nañu 8 mars bi nga xam ni dañ koo jagleel jigéen ñi, di journée mondiale de la femme. Ñoom nag dañoo organiser ab caravane mauve ngir nag ñaawlu violence faite aux femmes, waaye itam ngir nag mu daal di dakk ba faawu fii ci réew mi. Ñu dem ca diwaanu Thiès. Foofee nag ferrailleurs yi ñoom ñooy ñaawlu seen licence bi nga xam ni dañ ko rek daal di retiré. Ba tax na nag ñu bëgg ñu daal di leen koy delloo, ndax licence boobu moom moo leen doon may ngir ñu mën a exporter seen ay produits. Ci noonee nag ñu ne rek ñu ngi rafetlu waaye disposition yi nga xam ni jël nañu ko ngir nag gën a ñoŋal seen liggéey. Ñu jeexal ak affaire ki nga xam ni moo di Maimouna Ndour Faye, di agression bu metti bi nga xam ni moom moo amoon ci kawam. Mu mel ni nag caméra de surveillance yi ñoom nangu ñoo wax ba léegi, ndax nee nañu rek amul benn suspect boo xam ni waa section de recherche daal dinañ koy détecté, ndax image yi nga xam ni moom la ñu jëlee ci caméra de surveillance yooyu amul rek li nga xam ni moo di qualité bu baax, ba tax na kenn mënu ko exploité, ndax heure bi nga xam ni moom la doon jël vidéo yooyu dafa guddi woon trop. Waaye loolee terewul enquête bi moom mi ngi wëy, te nag bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ni ñoom la ñu jot a déglu, di ay témoins, di ñi nga xam ni sax ñoom ñoo ko wallu, nee nañu agresseur bi dafa yóbbu saak bi quelques mètres ci kanam, daal di koy nag vidé, jël lépp li nga xam ni nekkoon na ci, mu bokk ci xaalis boo xam ni kenn waxul ni nga xam ni moom mooy montant ba, maanaam xayma wuñu ko, waaye nag fa la bàyyi saak bi daal di dem. Kon bokk internet yi, fii la ñuy yemale jotaayu tënku xibaar yi. Ma jox leen dig daje ëllëg ci Nassirou TV. Jërë ngeen jëf.